Législative yi.
Waaw, xam nga Momar, dama ne bëgguma anticiper ci loo xam ne fii ak 2 fan jàngat yooyu Yewwi Askan Wi, rawatina nag Déthié Fall ak ay équipe am nga xam ne ñoom ñoo chargé, dañ cee liggéey liggéey boo xam ne dinañu leen tontu ci loolu. Parce que dañoo bëggoon a ñoom opposé, dañoo gaaw wax ci li ñu tuddee victoire géographique au détriment de la victoire démographique. Ñaar yooyu bokkul. Mun nga jël carte Sénégal daal di coloré, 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 mais est-ce que xam nga ni Dakar rek c'est 25 % de la population sénégalaise? Dakar kese, région de Dakar. Kon soo jëlee logique géographique, dajale beaucoup de communes, certes importantes, mais petites communes rurales yoo xam ne yi ay 4000 électeurs la, yi ay 2000 électeurs yi, nga ne ñun ñoo gagné. Te su ñu ñëwee ci démographie, yow amoo 50 %, amoo sax 40 % yu mat peut-être. Kon munoon na yow yaa gagné élection bi. Moo tax nee naa la bugguma cee sori trop, parce que dafa am lu ñu waajal ak lu ñuy présenter loo xam ne bugguma ci anticiper tey. Xam naa ni soo bëgg nga ñu gën cee xuus, mais loolu lu ñu liggéey la, waroon ci wax nag bu yàgg. Mu am bañ ci njëkkee bëgg a wax, am na lu xewoon ba defuñu ko. Deuxième bi mu tombé woon ak final Coupe du Sénégal, ñu ne nit ñi duñu am déglu bu ñu war a am ndax fièvre final bi.
Monsieur le maire, bokk na ci, monsieur le maire laay wax, parce que Ziguinchor boobu nga xamante ni yaa jiite bokk moomeel bi, mesures yu njëkk yi nga xamante ni jël nga ko, muy ngéntewaat, rebaptiser li nga xamante ni mooy un certain nombre ay yoon yu fa nekk ak yu mel noonu, xale yu mel noonu. Ñu dox tuuti, ñu dégg mu di polémique sax ni président Ousmane Sonko, monsieur le maire, autant pour moi, dalal na ab délégation, une coopération havraise. Nit ñi comprendre ñu moom. Auparavant ñi doon wax ni anti système la, lépp loo xamante ni dafa laale tubaab yi moom da ko jàllax fële, mu jékki-jékki commencé di dalal ay tubaab. Dinañ dikkaat sax ci li nga xamante ni sémiologiquement parlant, posture yeeg yu mel noonu, parce que lu nit ñi di commenter la aussi lu fi nekk. Ñu ni déjà tabaxaat, ngéntewaat li nga xamante ni moom mooy xale yi nekk ci Ziguinchor, tegoo ci 2 weer dalal ñoo xamante ni peut-être que ni jàpp nga ni ñooñ ñoo tax sax nga tuddewaat turu xale yooyu la, ñu ni dafa xaw a paradoxal.
Waaw, xam nga Mansour nag, yow journaliste bu mag nga. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ni am na yoo xam ne ñaari xeetu nit mun nañ ko wax. Bu ci njëkk mooy adversaire politique bi nga xam ne soo ba ngoon jot, comme jaaxle na, mi ngi ut nu mu ëlëmee xelu sénégalais yi, di ko def nag ci anam yoo xam ne manipulation ak wax lu dul dëgg, ak ki nga xam ne peut-être njàngam wala xam nu mbir yi di doxee soriwul ci moom. Waaye nag jàpp naa ni su weesoo ñooñu, am na loo xam ne xam naa ni sax da ngay jotteel rek en tant que journaliste, parce que il faut pas confondre deux choses. Entre dañuy def suñu fulla ba li nga xam ne ñoo ko moom ñu jël ko, ba lii alalu réew mi ñu teewaat ko ci réew mi. Te alalu réew mi du rek suñu pétrole, suñu gaz, suñu suuf ak yooyu, mais dafa am le patrimoine immatériel, mooy li nga xam ne ci cosaan ak ci aada ak liy dundal ruux ak xel la. Te loolu dafa am solo cim réew, parce que loolu boo ko ñàkkee rek xamatoo koo doon, lu ñëw fëkk la. Donc fi mu ne nii tollaguñu ci réew mi foo xam ne mun nañu def lu weesu loolu. Ma fàttali ni samay engagement yi ma jëloon en tant que candidat à la présidence de la République ba léegi dara dinduuf si, mooy su ma Yàlla tegoon ci bopp réew mi, alalu réew mi dina dellu si ci réew mi. Te loolu dinañ ci soriwaat, dinañ ci waxtaanaat, muy li nga xam ne yor nañ ko yorin goo xam ne jox ko tubaab yi ak ñeneen xeet yoo xam ne du ñu ay sénégalais, ñoom ñu ciy am ñaata 90 %, nu ma ko tuddee, 90 ci téeméer, ñun ñu am ci 10 rek ci téeméer. Loolu dina dakk ci Sénégal ci nii wala ci nële. Mais loolu fonction wu président la. Waaye man en tant que maire dama ne naa commencé foofu. Maire lan la? Yow gérer woo ressources naturelles yi, gérer woo diplomatie, gérer woo armée, nangam nangam. Waaye code général, code collectivité locale nee na nag bokk na ci attribution maire mooy moom mooy tuddee yoon yi.
Ñu ne donc boo jëlee ñoo xam ne dañoo ñëwoon noot say maam, duma leen, rey leen, def leen loo xam ne kenn mënu koo nettali, ñu jël leen tuddee leen say yoon. Bañ koy tuddee, ñoom ñoo dominé woon, parce que jamono colonisation la ñu tuddee woon yoon yooyu. Ñu dem ba am indépendance, suñuy njiit sàggan càggante goo xam ne amuñu fulla bu doy bu dul suñu maam yooyu nga xam ne ñoo doon jàmmaarloog ñooñu, ñu jël leen tuddee leen tur yooyu. Xam nga doo dem France ba gis tur yoon bu tudd Hitler wala yoon bu tudd Göring, parce que souvenir yi ñu ci am mooy ñooñu ñoo leen nootoon, duma leen. Noo munee ñëw fii nga dem jël général lieutenant Lemoine ak lieutenant nu mu tudd Triche ak nu mu tudd lieutenant Javelier. Kenn ku nekk histoire la. Lieutenant Javelier dafa jël ay nit Bignona yóbbu leen par force Première Guerre mondiale, ñu dem ñoom ñëpp ñu rey leen foofu, kenn dellu siwul. Ñoom ñu koy rendre hommage, ñëw tuddee ko ab yoon ci Ziguinchor. Yeneen ñaar ñi dañoo dem di xeex, di rey, di rey ba nit ñi organiser wu foofu, dajeeg ñoom ci benn dëkk bu ñu tuddee Séléki. Ci xeex boobu moom ñu rey ko ca, ñu jël ko tuddee ko yoon pour rendre ko hommage par rapport ak xeex bi mu doon xeexal France pour noot suñuy maam. Ñun ñu am indépendance, plus de 60 ans plus tard ñu continuer bàyyi tur yooyu. Loolu jaadu na? Ñu ne kon loolu dañ ko fiy dindi, te biñ ko dindee benn bu nekk li mu méngool lañ ko tuddee. Ndax bu ma waxee tirailleur sénégalais, dama rendre hommage tirailleur sénégalais yépp, ak à commencer par ñooñu nga xam ne Casamance la ñu jëloon yóbbu leen Europe ñu rey leen, waaye ñu gën koo yaatal. Bu ma nee Caaroy 44, ñëpp xam nañ ni Caaroy 44 suñuy maam yu xeexi woon la par force ba dellu si, Yàlla muccal leen. Ñuy laaj seen payoor, fu ñu doon fay tubaab juróom ñu leen di fay benn, ñu laaj seen payoor, ñu boom leen fii Caaroy, ñoom ñëpp ñu boom leen. Kon bu ma nee Séléki 1863, 1866, dafa am lu tax, parce que foofu la xeex boobu amoon ba ñooñu daan ñu tuddee leen tur yooyu. Kon soo koy dindi da ngay seet li mu méngool nga tuddee ko loolu. Pour le moment ci li ñu war a liggéey pour moomat suñu bopp, foofu la ñu mun a yem, parce que foofu la suñu pouvoir yem. Mais nag bu dee def nga ko, ñoom ñu nangul la ko, parce que man du ma man maa dem Le Havre. Te it gis nga état dafa am lu ñuy wax continuité. Man dama fekk fii coopération boo xam ne Ziguinchor am na jumelage ak dëkk yu bari. Li ma war a def naa ko def. Bu ma ko defee ba noppi, ñu ne nangu nañu loolu, waaye ñoo ngi lay seet si. Suñu ñëwee ne bëgg nañu continuer liggéey ak yéen, mais ci anam yi ñu wax ñun nii la war a demee. Demee su ma nekkoon président de la République.
Anam yi.
Non, dama ne dama am li ma fi fekk, mooy am na lu ñu signé ci coopération. Keroog ñoom bi ñu ñëwee, dalal naa leen ni ñuy dalalee gan. Ba ñu paree toog nañu def suñu réunion, may ne leen man nag coopération bi dinañ ko wéyal, waaye dama bëgg ñu doxalee ko neneen, parce que coopération anthropologique soxlawu ma ko. Mooy tey am na ñaari xale Casamance, ñaari xale Ziguinchor yu nekk foofu la Havre. Dem nañu depuis ay weer balaa man may nekk maire, ñoom demoon nañu. Am na ñaari xale yu ñu andi ñu jóge Le Havre, ñoom lañ doon andi keroog. May leen coopération yi nga xam ne xale yi dañuy ñëw fii ne citoyenneté la ñuy ñëw def, civisme ak nangam nangam. Man soxlawuma ay xale jóge Ziguinchor ba Le Havre pour dem jàngi citoyenneté. Loolu ñun mun nañ ko defal suñu bopp. Suñu naree coopérer, nii laa ko bëggee, nii laa ko xalaatee, nii laa ko xalaatee, parce que ñun lii mooy suñu priorité. Ëllëg ma daaneel foofu. Ëllëg bu ma Yàlla dénkoon réew mi, ma ne Total niñ ko joxee suñu pétrole du yoon, damay renégocier contrat bi, te dinaa ko def bu soobee Yàlla. Buñ ko renégocier ba pare, bu teewul, bu loolu teewul France ne ah ñun de bëgg nañu continuer liggéey ak yéen, bu ñu ñëwee ñu liggéey, waaye ci anam boo xam ne respect mutuel, Ak gagnant gagnant.
D'accord.